Ñu xam nañ ne bu ñu waxee li nga xam ne moom moo nekk suñu xol, bu doon sago moom mi, waxuma la sëñ Ngañ daara jooju muy soññe, waaye dina fekk ay xaafis, ay xaafis, ay kàng yoo xam ne day génn fii ngir maanaam coono bi mu ciy tàggoor ngir mën koo samp. Ndax xëy na tuutànk la ci ay zahir, waaye loxoom lu sori la ci mboolem domaine yu bëri, parce que mu ngi nekk li muy nekk itam, ñëpp xam nañ ne tund wi dëkk diine la, waaye dëkk alxuraan la, ni ko suñu bàyyi waxee. Waaye xëy na jëmmalaat ko ba yeesal ko, loolu mooy luy manqué. Te ñëpp xam nañ ne diine itam noonu la mas a am. Sëriñ bi wax ne lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatu xarawi inni ahmad. Kon foo dégg ak yeesal rek, avant ñu koy yeesal am na lu fa nekkoon. Kon moom la suñu bàyyi ngañ ñi doon fàttali. Kon mu ngi soññu tout tànk yi ñu gën koo jàppale bu baax. Li mu jug ngir yeesal ko muy daara yooyu muy fàttali pour ñu gën koo samp, moom mu ngi ci tànk yi. Daf naan jëf na premier pas, li si des mooy ñu gën koo jàppale bu baax, gën koo appuyer pour li mu bëgg dëgg mu am ko. Ndax moom benn loxo la xëy na fii, mais itam ni mu koy taxawee fii noonu la koy taxawele njaareem gee mu nekk. Ndax njaareem xëy na tabax na fa daara ju mel nii, ñu waa faatoo gi nii ñu ngi koy nuyu bu baax, dañu bàyyi ñu fenn di jël jàngalekat di ko fay. Daanaka mën naa ne mën na koy fay 65 000. Am yaakaar naa ne loolu liggéeyam la, pas-pasam la. Waaye ànd ak loolu yëpp, xataay boobu yëpp, di jëmmi boppam mu nekk ci ak njabootam, waaye itam ne bàngaaj du ko bàyyi mukk mu des ginnaaw. Kon moo tax mu jël conférence bi bii ñu taxaw ren, daaw fële lañ ko taxawaloon muy njaareem ci daara jooju. Ñëpp ñu ñëwoon fii xam nañ ko bu baax. Waaye li ñu wax ne al aqrabu awla, lu gën a jege gën a yey, moo tax mu fi mu soqi ko fi nga xam ne fa la jógee mu jëlaat yëpp indiwaat ko fii. Loolu nag li tax mu gën a mun a gën a dëgër, muy pa mag ñi, muy gone yi, muy jigéen ñi, muy tout tànk yi, ñoo ñëpp ñooy maase ànd ak moom ci yitte jooju mu am. Yitte jooju nag du dara lu dul fexe ba ñu jugee ci ak réer, maam dugg ci ak leer. Maam képp koo xam ne dañuy bëgg a exploiter wala koo xam ne bëgg nañoo jaarloo foo xam ne du sëriñ bi lu mu gërëm, du yàlla lu mu gërëm, ñu taxaw ne kon ñun kat fii la ñuy jaar. Maam xamal nit ki, jàngal ko li sëñ Fall waxoon ne suñu bàyyi Ceerno jàngal nañu ba ñu ne ar, mu yar ñu bañ na nër, mu beneen bi xaw na tuub ma ko, waaye moom sëñ Fall moom moo ko waxoon. Kon fexe ba jàngal la ba nga ne ar, ba xam, ba ràññee, ba looy dugg nga xam ko, loolu rek moom mooy yitteem. Kon nañ ko gën a jàppale bu baax. Loolu la am kàddu yoo xam ne bëggoon na ko cee sànni, ndax lu am solo la, lu ma yëg la, loo xam ne war nañ ko cee jàllale bu baax a baax. Kon sëñ Moustapha, ñu ngi lay sant di la ñaanal itam li ñuy wax sëñ Abdoulaye waxoon rek moo ci ne jàmbaar amul, ku ñu dimbale moo am. Maanaam lii du jàmbaarte, du juddu, du dara, waaye maam jëfinu suñ borom la, ndax suñ borom ñuy ànd mooy seet ñu ko neex daal di koy gënal. Kon lii nag suñ borom dogalu suñ borom la. Fa inna li suñ borom ne zalika fadlullah yuti man yasha, inna al fadla bi yadillah yuti man yasha. Maanaam ngëneelul yàlla la, ci loxoom la nekk, moo koy jox ku ko neex. Kon ñu ngi lay encouragé bu baax ci lii ngay nekk, di ñaan yàlla gën la cee dëgëral bu baax. Kon sëñ Amadou, bismillah, bu ko defee.